يا أيها الصبيان لا تشتغلوا عن الهدى وبالعلوم اشتغلوا، فاشتغلوا بالحفظ والتلاوة واجتنبوا مجالس الشقاوة.
Wa rahmatullah. Man la Awa Niang, nekk nouvelle bachelier, nekkoon élève Al Azhar bu Ndaam. Tey nag dañoo bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo participé woon ci formation bi. Def nañ fi transformation, def nañ fi entrepreneuriat. Bu dee transformation bi nag, macha Allah, suivre nañ ko depuis mu commencé ba léegi. Jàngee nañ fi ay façon yu baree baree bari, ni ñuy defaree jus, ni ñuy defaree confiture, ba ci céréale. Tey jii defar nañ fi jus mango, defar nañ fi jus moringa, muy saab-saab. Ak ñëpp xam nañ njëriñ yi nga xam ne moo nekk ci saab-saab, te garab bi taxul mu jafee am noonu. Te lépp ñu defar ko ci produit naturel, amul lu dul suukar, citron kese, loolu kese la. Mu nekk loo xam ne baax na ci ñëpp, baax na ci xale, baax na ci mag, baax na ci kuy sport, baax na ci màgget sax, ba ci xale bu xam ne mënul lekk sax dafay baax ci moom. Def nañ fi confiture, def nañ fi bisaab, def fi bi bu pomme ci ñaari façon yëpp, bi nga xam ne dafay nekk pâte wala comme genre gel, bi nekk loo xam ne dafay am ay daggit yu ndaw yoo xamante ni mën nga ko lekk en même temps di sàqami waale te doo sonn sax, parce que luy ñor lay doon, ba pare nekk lu am vitamine, baax lool ci ñëpp. Bañ fi dalee jàngee ba tey nag, gis nañ fi ay njëriñ yu bëri, ndax changé nañ ñu ci wàllum idéologie. Léegi ñun bokkatuñ ci ñi nga xamante ni dañuy gëm ni bu ñu toggewul bouillon wala bu ñu utiliser wul bouillon, seen togg du neex, seen jus du baax. Ñun léegi gëmatuñ yooyu. Ah, man sama gis-gis léegi, jàpp naa ne boo bëggee dund gu baax, da ngaa war a utiliser produit yi nga xam ne local la, teg ci mu naturel. Man gëmatuma ay lekk yoo xamante ni da ngay dem di ko jënd ji ci bitim réew ak yooyu. Damaa gëm ni lépp loo bëgg mën nga ko defar fii, parce que def nañ fi fromage, te gis nga fromage bi, dañ daan gis fromage bi nga xamante ne dañ la koy jaay ay 125 yooyu, xamoo nuñ ko defaree. Mën nañ la wax sax ne la fromage la, fekk du fromage. Dañ lay wax ay tamaate yoo xam ne dafay xonkal ceeb ci ay 2 kilo yooyu, te boo xoolee tamaate bi nga xamante ni mooy bi bu ñuy bay fii, mënulu la loolu. Kon dalay leer ni am na lu nekk ci suuf. Léegi nag, pour nga mën a xeex loolu lépp, day aajowoo li ngay jàng nga di ko utiliser. Am na lu ñuy tuddee xarbu alxizaiya, mooy xeex bi nga xamante ni nit ñi xeexatuñu ci par ngànnaay, mais ci lekk ak ay garab la ñuy xeexee. Léegi nag, pour nga mucc ci xeex boobu, day jar sa lekkum réew nga di ko defaral sa bopp, liñ naan autosuffisance, nga amal ko sa bopp, teg ci li ngay lekk nga di ko defaral sa bopp. Dina tax noon bi du la faagaagal ci wàllum virus, ci wàllum li nga xam ne mooy ay lekk yu ñuy defaree par produit chimique di la nax. Déggoon nañ fi ceebu mbuus, yooyu yëpp suñ ko bëggee xeex, mën nañ koo xeexal suñu bopp ci ñu bayal suñu bopp, di transformer suñu bopp, di ko consommer, ba mën na am sax ñuy jaay comme ñoom ni ñuy jaayee, ñun ñu dem ba effacer ñoom li ñuy jaay, ñun ñu li leen di jaay. Lii daal laa gisoon ci transformation bi. Merci beaucoup.
Aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp. Man maa ngi tudd Khadim Fall, di ab jàngalekat ci IEF bu Gossas, nekk en même temps directeur école EFA Darou Ndiaye. Maa ngi ziar mbokk yëpp, di ci jiital ñi nga xamante ne ñoo ñu doon defal formation bi, muy professeur Ndiaye ak professeur Sène ci entrepreneuriat ak transformation. Ñu jariñ ci bu baax a baax a baax. Mu nekk formation bu raar nag fii ci Touba. Kon su Yàlla defee ñu am chance pour de participer ci, ñu ngi sant waa Daaray Kaamil yëpp, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko organisé. Muy loo xamante ne lu am solo la. Ñuy ñaan am tamit yeneen formation, ndax yaakaar naa liñ faral di jàng ci école yi, niveau académie bi rek la ñuy kii, moo xam ci langue arabe la wala langue français wala yeneen. Waaye yii ñuy def nii muy lu jëm ci wàllum formation, mën naa am ñu wax tuddee ko ci yeneen i kii daal, waaye en tout cas raar na daal ci biir dëkk bi. Kon ñu ngi ñaan mbokk yi ko taxawee ñu indi yeneen. Xam naa ngir bañ a guddal, ndax soxna si ñangeen bi fi jaar léegi wax na état bi ñu jaar yëpp ci transformation bi. Xam naa du jar man ma ci jaar, waaye li may def daal mooy sant bu baax a baax a baax mbokk yi, Encore di santaat professeurs yi nga xam ne ñoo ko fi doon defe ak élèves yi nga xamante ne ñoom ñoo fi ñëwoon, ak ba ci jàngalekat yi, ndax fii bari na ay jàngalekat yoo xamante ne ñoom ñu ngi fi di ay kilifa. Xam naa daal loolu laa bu fekkee amul ma fàtte, loolu laa bëggoon a tënk, di leen jégalu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
يا أيها الصبيان لا تشتغلوا عن الهدى وبالعلوم اشتغلوا، فاشتغلوا بالحفظ والتلاوة واجتنبوا مجالس الشقاوة.